طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي، ذراعا وحول الهاشمي نتجمع.
Internet Sans Limites TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, jaajëfal ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi fii ci Bignona, quartier Plateau HLM, ginnaaw faatuk Mamadou Korka Diallo, di ndaw bi nga xam ne démb door nañu ko bal ci bopp, mu daal di fay jaare ñàkk bakkanam. Sans Limites ñëw nar a waxtaan ak waa këram ngir ñu wax ñu rek mbir mi nan lañu ko dundee, waaye également def témoignage ci nga xam ne moo nekkoon seen doom. Alors ginnaaw papa ji ak dëkkandoo bu nekk fii, ñu ngi toog ak yaay Mamadou Korka Diallo, wax ko mu nuyoo.
Salmini. Salaamaaleykum, ni ngeen def? Man si jàmm. Ma yaay Mamadou Korka.
Li jot a xew, lan nga ñu ci mën a wax?
Ma mun a waa jërëjëf, kontaan nañ ngeen ñëw fii. Dégguma olof bu baax de.
Waa nga xew boobu rek.
Mamadou Korka dafa génne sama kër, mu dem école, ñu woo ma téléphone, mu ne gaañu na. Loolu laa dëkk ba léegi gistuma ko, te moo gaañu na de léegi gisuma ko. Maa ngi toog ak famille bi botti Yàlla ba.
Tey boo doon def seede ci sa doom, lan nga ñu mën a wax ci Mamadou Korka?
Ku ne ko seede Mamad Korka, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu yóbbu ko aljana. Yéen tamit Yàlla kontaan naa si ñëw bi, kontaan naa ak yéen yëpp. Jërëjëf, merci.
Mënul wax. Voilà, fàttali ñu tur bi.
Tur bi Mamadou Bobo Ba.
Alors Mamadou Korka fii la dëkkoon.
Mamadou Korka Ba fii la dëkkoon, waaw. Man may mag papam, papam mu ngi nii toog. Dem dafa ñu taggu ne day dem di jàngi école. Ñun daal dañ jékki-jékki rek ñu woon nañu ne dañ ko dóor bal. Gaañu nañu dem camp militaire fekk néew. Xamuñu lu ko waral, xamuñu noo ko dee, xamuñu dañ fa manifester. Maintenant yaakaar ma dafa yaakaar na ci lu ñu wax ñun dafa demoon jàngi.
Moom day jàng.
Waaw, moom day def ren day def terminal lay def, day def bac.
Dafa waroon def bac.
Waaw.
Ñaata at la am?
22 ans, 22 ans la am. Xale bi na wax dëgg Yàlla ñun xamewuñ ko woon ci problème, waaye nag xale moom mënoo ko jàng maîtriser à 100%. Waaye man lu may ñaan état bi daal, nañ góorgóorlu jàppale ñu, ñu leeralal ñu affaire bi. Xale yi ñu jàppale ñu ci xale yi, xale yi ay xale lañu, ñu muñal xale yi ndax ñu am jàmm ci Sénégal. Parce que man lu ma def gis démb dama tiit dem.
Lan nga gis lu tiital?
Maanaam dañu ne lu gën a bon ci réew, boroom xam-xam bu amul yar. Du question manqué xale yi, manqué xale yi, manqué wu ma leen ba xale yi dañu am xam-xam, mais léegi ragalatuñu dara. Kenn du leen wax bàyyil ñu bàyyi, kenn du leen wax defal ñu defal. Ñoom daal seen xalaat la ñu doxee. Man nag bu doon sama sago, mag Sénégal ñëpp dajaloo waxtaan ndax ñu mën a jubatal dëkk bi, ndax ñu mën a am jàmm. Parce que lu ma gis ni xale yi dem, xale yi ak gendarme yi ak militaires yi, léegi xale yi ragalatuñu dara, xale yi ragalatuñu dara de. Léegi nag na état bi jàppale ñu, ñu xool naka la ñuy négocier ndax jàmm ñëw ci réew bi. Man daal fu mu ne nii tiit naa, tiit naa. Ku tiitu ku nekk xamuloo foo nekk. Xale yi dañu jàng am xam-xam, wax dëgg Yàlla xale yi ma ay jàmbal na ci jàng bi, ci ñu ngi uti xam-xam fu nekk.
Mais xale yi nañu déggal mag yi, xale yi nañu déggal mag yi, parce que bu ñu déggalul mag yi duñu dem de. Man daal loolu laa am lu may wax, jërë ngeen jëf.
D'accord, léegi boo doon def seede ci Mamadou Korka Diallo, lan ngay mën a wax ci moom?
Mamadou Korka xale bu baax la, day jàng te day daanu dooleelam aussi. Moom yaakaarul ci jàng bi rek. Moom bu jógee ci jàng bi, boutique magam pap rakk papa mu ngi fi, foofu lay yendoo ci magasin bi, foofu lay yendoo jaay. Yenn saa yi dafa am benn moto taf taf bu muy dawal fii. Loolu yëpp pour bañ a kii warantu nii, loolu yëpp pour daan dooleem. Xale bu yaru la, xale bu mën a liggéey la. Boo gisee élève intellectuel buy jàng di ñëw dawal taf taf wala di dem di magasin di liggéey, bëgg am dara la. Xale bi xamewuñu ko ci caaxaan, xamewuñu ko ci problème. Wax dëgg Yàlla, ñoom mën delloo lañ ko mën a seedal. Waaye nag ndogal Yàlla moom fu la Yàlla wooye kenn mënu ci dara. Lu Yàlla moo programme moom kenn mënu ko déprogramme. Ñun daal loolu la ñu amoon lu ñuy wax. Ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp, parce que Sénégal yëpp ñoo ñàkk xale. Xale yi ñoom, xale yi bu ñu demee moom, ñun fan la ñuy magee? Ku ñàkk xale moom fan lay magee? Mag bu amul xale fan lay dem? Man daal comme sama olof leerul, loolu la amoon lu may wax.
Jot ngeen ci koor bi?
Koor gi foofu lañ jógee ni Ziguinchor. Gars yi ñu ne mënuñu ko jot, ñu ne il faut gars yi def autopsie. Léegi dem nañu ci brigade de recherche Ziguinchor, foofu lañ jógee nii. Xamal nañu ne mënuñu gis corps bi, il faut gars yi def seen liggéey ba pare, bu ñu paree ñu dellu ñu suñu corps, loolu la ñu wax waaw.
Waaw, maa ngi tudd Dalanda Ba. Mamadou Korka sama cousin la. Waaw, suñu baay ñoo bokk. Waaw.
Nan nga ko yëgee?
Bon, man na mbir bi daal dama doon añ. Ma doon añ, sama doom kii woo ma, mu ne ma: "Ah, gis naa mi ngi statut Mamadou Korka." Ma ne ko: "Déet, est-ce que dégg nga?" Wax ma ne: "Ah, comme dafa tëdd te statut kii bi." Man daal xaw ma naka la. Balaa ma ñëw far ñu oo suma tante kër gi fii, suñu yaay, ñu woo ñu, mu waxuñu, mu ne sa rakk bi dafa jóge ne école, muy ñëw mu dal ci manifestation bi. Man sax xaw ma sax naka laa fa kiyee ndax ci tënge. Waaw, dëmb wax dëgg la, métti woon na trop, métti na trop. La ma ngi bomb mu dee dafa métti, te lu gën a métti ba léegi sax ñun sa koor bi sax xamu ci naka la. Ñu ne mu Ziguinchor, mu ngi Bignona, doo comprendre. Loolu mu gën a métti parce que xam nga sa doom nga dëgg dee na, au moins ñu ne la kaay, ñu war la fu mu tëdd, même bu fekkee loo ko jegee sax, ñu war la fu mu tëdd laa sa xel dee dal. Léegi fu mu ne bii dëmb du lekk, naanu, deful dara. Bon, ñun daal loolu fu ne daal loolu lañ moom, loolu daal daf ñu jéem jëmbu kaw kii kaw. Waaw, léegi nag bëgg nañ daal gars yi jàppale ñu. Waaw, bu dee dañuy def autopsie, ñu def ko bu gaaw, ñu delloo suñu doom. Dogal Yàlla la, kenn mën ci dara. Du ñu ne kii moo tax, kale moo ko def. Waaw, ndogal bu ñëw kenn mën ci dara. Waaw, maa ngi ñaax di ñaan ñun yaay yi, di ñaan ñun yaay yi ñu gën waxtaan ak suñu doom yi. Waaw, parce que xale yi léegi ma dëggatuñu kenn. Waaw, maa ngi ñaan ñun yaay yi ñu gën waxtaan ak suñu doom yi, di ñaan suñu doom yi ñu dëggal ñu. Waaw, ñu dëggal ñu. Waaw, loolu la am pour wax. Waaw, jërëjëf, kontaan nañ seen ñëw bi. Merci, merci.
Ñu ngi lay nuyu, papa.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Naka nga tudd?
Mamadou Niang.
D'accord, ginnaaw papa ji li mu wax, lan nga ci mën a dolli?
Lu ma ci mën a yokk, xale bi man sama doom la. Xale bi xamuñu ko ci wëndeelu wala di taxawaalu. Xanaa ndogalu Yàlla moo tambeek muy dem di jàngi. Ci li ñu wax mu dajeek manifestation yi ànd xam nga di daw, Yàlla dogal li ci xew xew ko ci. Deuxièmement, man li ma ci yokk rek, ki xam mooy yilif Sénégal gépp di président Macky Sall, moom laay yóbbante. Réew mi il faut ñu waxtaane ko. Réew mi bu ñu ko bëggee jàppee nii, ñun njaboot yi tiit nañ, ñun njaboot yi tiit nañ, jaaxle nañ, xamatuñu fu ñu jëm. Te lii du luy mën a continuer. Segam guerre yu mag yi sax dañoo mujj toog ci taabal waxtaane ko. Wax asumaak loo xam ci biir réew mi la nekk, ñëpp ñi bokk ndey bokk baay. Ndaxte bu dee gendarme yay dàqante gone yi ñooy suñuy doom, gone yi ñooy suñuy doom. Ñun nag liñ bëgg ci réew mi mooy jàmm. Ñun teguñu fi kenn ci dëkk bi ngir loo xamante ni si dañuy fabaat ngànnaay wëlbatiku di jëm ci ñun. Léegi nag li ñuy ñaan président Macky Sall, nañu dimbali ngir Yàlla, yërëm gone yi te wëlbatiku ñaan, ndax mbir mii wallaahi bu bëggee mu sedd tey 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 day sedd, ndax moom njaboote ñëpp. Loolu daal ñu ngi koy ñaan, ndax njaboot yi màgg mi ñëpp tiit nañ. Ku am doom fi ne nii da nga tiit, te doom yi moom moo bool ko jur ñëpp, bàyyeeg doom yëpp, président Macky Sall moo leen jur. Nañu dimbale, yërëm ñu ngir Yàlla, ñu toog waxtaane mbir mi. Mbir mënuñu ko bañ a waxtaane. Nañ woo société civile bi, politiciens yi, ñi yore gouvernement bi, ñu toog taabal waxtaan. Bu ñu waxtaanee jàmm am ci réew mi, kenn ku ne yéene sa moroom jàmm.
Te réew mi soxla nañ ci jàmm. Jërëjëf.
Kon nag ay témoignage yoo xam ne def nañu ko ci Mamadou Korka Diallo, nekkoon taaw ci yaayam. Ren gi it mu naroon def li nga xam ne moom mooy baccalauréat, Yàlla dogal mu daal di fi faatu. Waa kër gi nag def nañu témoignage yu am solo, waaye ñu ngi ñaax ndaw ñi ñu gën a déggal ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay kilifa, waaye également di interpeller le chef de l'État ngir rek mu daal di woote ab waxtaan, ndax wax nañu ci waxtaan boobee lépp ci la xaj, bu ko defee jàmm dellusiwaat ci Sénégal. Internet Sans Limites TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, sant leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, ci gërëm bu baax tamit Mouhamed ci li nga xam ne moom mooy caméra bi. Sans Limite fii ci Bignona.